Maa ngi leen di fay, maa ngi sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal ñi gën a àdduna, Yàlla yërëm leen, xaare àjjana, ñi sa hôpital Yàlla yëkkati leen, ñu caabi féete gannaaw Yàlla ñu caabi féete kanam. Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu kilifa aada yëpp ak kilifa cosaan yi, rawatina sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim, di waa Touba, di Tivaouane, di Kaolack, di Ndiassane, di Thiénaba. Ku lim jiw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Gëj nañ laa dégg, gëj nañ laa gis bii mooy lan moo waral loolu? Combat bi moo ko laaj wala lan la lëlu bi?
Man loolu ma na ndax man nekkuma ci sama combat. Man combat ba la 7 août bi laa nekk, wax dëgg Yàlla.
Nan nga gisee état physique am?
Kontaan naa ci, bég naa ci, am naa ci confiance aussi.
Préparation bi bu njëkkoon a pare combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier ak bii, nan nga gisee ñaari préparation yooyu?
Li may wér ba wóor mooy boobu passé na, ñu ngi ci tay jii.
Ah, mais côté préparation bi quoi, physiquement.
Waaw, xam nga Sa Thiès yorul moom di ànd, dañuy ànd tout le temps, mais dafa am ay kilifa yeneen yoo xamante ni ñoo ko yilif. Tey am na kilifa yi nga xam moo ko yilif ci fajar bi, am na kilifa boo xamante ni moo ko yilif ci musculation bi, am na kilifa goo xamante ni si moo ko yilif ci bos, ak ki ko yilif fii nga xamante ni mooy loolu. Kon liggéey bi moom dafa yaatu, ñu ngi ko sekkal. Mais de toute façon mooy le 7 août moom yàggul. Bu ñu simee koo, kenn ku ci nekk moom askan bi dina leen jugé. Waaw, bu ñu jàppantee aussi ñoom ñaar, kenn ku ci nekk di nga xam kooku doole.
Waaw. Bi moo nekk deuxième fois ñoom ñaar seen jàkkaarloo. Est-ce que tey mën nañoo xaar ne Balla Gaye bu bëree woon bii ak bii nii, combat yi dina am différence?
Est-ce que combat bi dina mel nu meloon?
Combat bi
Waaw, pourquoi nga jox ko Balla Gaye? Donc ñoom ñaar ñooy bëri, adversaire moom ñaar lañ ñoom ñaar, n'est-ce pas? Voilà, kon yaakaar naa ne bu kii mën na bëgg a bëri, kii bañ a bëri. Waaw, l'essentiel man xam naa ne combat bi dina neex, ndax ñoom ñaar ba ñu bëri kañ jëpp loon, n'est-ce pas, bi passé ku dee ak sa bàmmeel. Gris Bordeaux Balla Gaye moom xëy na tey mën naa bañ a géey, nit ñi bañ a toog, waaye jour combat bi moom stade bi dina fees, dina am ambiance, dinañu bëre, dana neex, Balla Gaye dina daan ci kàttanu Yàlla.
Waaw, mais Sa Thiès, ñu ngi lay nuyuwaat di la jaar.
Maa ngi lay fay.
Waaw, tey jii gis nañu nga ñëwaat taxaw taxawu sa mag. Comme ni nga ko waxee léegi, te combat am nga combat, mais taloo ko, yaa ngi sa combat bu mag mooy le 7 août. Mais tey jii moo Gris Bordeaux, gis nañ ko mi ngi si réseaux sociaux yi di wax ni combat bi dina wuteeg bu njëkk ba. Tey jii looy wax sa mag? Tey gis nañ ko, macha Allah, forme bi xel dal na, mais tey lay wax jour combat bi, le 7 bi daanaka jege na ba pare.
Waaw.
Bu arbitre sifflé, ñoom ñaar, xeex bu ñu doon xeex bu njëkk ba ak bi, ndax dana wute?
Wallaay, gëm naa li mu wax dëgg la, combat bi dina ute, ndax li ma gëm bëgg mooy Balla Gaye na toog ci kawam. Waaw, loolu moom lu ma gëm la. Xam nga nag moom Yàlla da ko natt moom, képp ku muy bëre ay wet nga koy daane kadapi, waaye bi yoon moom bëgguma mu am ci te ñaan ma ko Yàlla. Waaw, fii ak Balla, waaw, surprise boobu laa bëgg. Waaw, Balla Gaye kenn du bëre moom ñu naan dafa combat bi du neex wala neex, moom kay lenn moo mën a am, mu ñëw jaay ko baam, waaw, sacrifier boppam. Mais pour bëri ak moom nga koy ñàkkal fayda wala muy ñàkkal fayda boppam, jamais de la vie.
Mais gis nga combat bi dina gaawal, dina yéex?
Non, ça dépend ci ñoom ñaar. Combat nag dafa am kii koo xamante ni mooy appliqué ak koo xamante ni nag ah mooy kii mooy delloo yëfi.
Moom nee na Balla mënul tenir 5 minutes.
Waaw, loolu moom wax nañ ko ci wax ji njëkk ja, dañu ko andiwaat rek. Lam moom mën na diire sa 30 secondes. Man bu doon sama sago moom, bar bi sifflé rek, sa waay mën na ko njàmbaas, bëtt ko, wër ko ndox mu doo ci suuf, ñu seet leneen.
Balla mu daan daal ay secondes.
Waaw.
Est-ce que kon am nga sooy waxin dafa mel ni comme si combat bii nii ni ko jàppee ni du yàgg.
Balla Gaye bii la Double Less jur, tudd ko tur bu sell bi, moo màgg den bëre, nekk 18 ans, à l'âge de 25 ans mu doon roi des arènes. Balla Gaye boobu moo nekk nii ba léegi. C'est-à-dire que ñun dafa am benn kàddu bu ñu sonal, mooy nit bu ñu fàttee doomu aadama la rek. Nit mënoo nekk ci jàmm di woy, da ngay feebar, da ngay soox, da ngay am problème, da ngay nekk ci jafe-jafe, mais teewul benn jëmm ji moom la Yàlla teg loolu. Lu ko dal yëpp dañ koo nangu, assumé ko. Tey loolu lañ moo tax Yàlla teg ñu fii. Waaw, doomu Double Less sa weex dunk ko rek, mais.
Sa Thiès, dañu gis benn changement boo xam ne dafa nekk ci côté Balla ci préparation combat. Dañu gis ne na mu daan def di affiché wu, di wane ay entraînement, loolu yëpp daf ko dindi. Dégg nañ sax mu ne léegi changé naa, la ma daan def dootuma ko defati, te bésu combat bi lépp dina leer. Loolu yéen a jël stratégie, jël si ay ndogal wala?
Non, moom moo jël combat bi, gën ñu koo bëgg. Tey jii bu dee wàllu entraînement, man dèjà fi ngeen ko fekk, fii laa ko fekk, xaaru ci kenn. Kon yaakaar naa ne am na loo xamante ni moom su ne moom bëgg na combat bi, man du ma ko weddi dara, parce que man dama daan yeewu, man dama sawar ci entraînement, maa daan yeewu te du ko xaar, mais wallahi la si moom moo yeewu di ma xaar. Waaw, kon yaakaar naa ne nit moom buy xëy di am jot, moom ki la njëkk a xëy toog di la yee, ah kooku wana moom bu na ko bëgg combat bi. Waaw, xaw ma nag yéene bi maag moom kan moo ko ëpp ci morom, mais mun naa wàcc Yàlla moom ñu gën a ko bëgg combat bi. Bu den peese diggante ma Gris Bordeaux, giñ ñaa ci Yàlla moo ko gën a bëgg combat bi.